Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, Arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer, Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan, Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala, Armée Dieye, foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé. En direct lay doon, pay per view ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Waaw, maa ngi ziar bu baax Boucar, di nga nuyu bu baax, di nuyu mbokk internet yi.
Di sant aussi waa Lutte TV yi nga xam ne ñoo ñu seet si Yaraax, di la sant yow Boucar bu baax a baax, di leen wax ne soyez les bienvenus, ñoo ngeen seen kër, dal leen ak jàmm.
Maa ngi si kawam rek, maa ngi si liggéey bi, maa ngi si liggéey bu baax a baax a baax, di waajal. Waaw, bu baax a baax a baax. Ñun même combat ñàkk combat dañuy waajal suñu bopp. Ay mbër yu ndaw lañ. Mbër bu ndaw du pare combat, du préparer combat, day pare.
Day pare.
Waaw.
Naka ngay waajalee fi mu toll nii?
Waaw, entraînement rek. Instant bii nii ñu ngi toll si quatre séances matinale, ñëw bër bi def musculation, 17h30 ñu ngi école de lutte bi, dem contact. Bu ñu fa jógee dem xëppoo, 20 heures pile maa ngi salle boxe ba 22 heures. Mais nag maa ngi am temps de récupération bu baax parce que dem mu fenn heure pour ñuy xalaat quoi ne quatre séances dafa bëri.
Quatre séances dafa Lépp xel moo koy def.
Quatre séances bëriwul, lépp xel moo koy def. Dañuy dem entraîner, bu ñu ñëwee demuñu fenn, dañuy rekk ba suur, naan ba màndi.
Tëdd na.
Tëdd suñu nekk, demuñu fenn.
Demuñu fenn daal.
Waaw, lamb moom, lamb xale moom amul xalaat. Même booy añ sax da nga war di entraîner. Lamb xale amul xalaat quoi. Lamb VIP ngay toog di xalaat naan da naa entraîner wala ma entraîner, parce que la ngay yóotu am nga ko pare. Mais ñun domaine bi ñu toll nii amul xalaat, dañuy liggéey ba ci kanam. Du ma noppalu, toujours damay entraîner. Ah, ki ma war a bëreel mi ngi tudd Bulldozer. Waaw, li ma xam ci moom bëri na bëriwul, ndax boo nekkee ak adversaire moom faaw nga lijjanti ko, mënul ñàkk, ndax moo lekk sama avance. Toog na fu nekk nag, Caatu Yaraax bu ñëwul du ma bëre. Presque année balance bi mu def looloo ko xañ. Média bu ma dem, journaliste bi ne ma Bulldozer nee na ma bu ma la invité wul du ma ko invité, te boobu suñu làmb taxawul. Léegi li ma ñemee nag ba lekk sama avance, bu la 27 na ko wane.
Waaw, Caatu Yaraax xam naa ko bu baax a baax a baax sax. Dama ko xam bu baax a baax a baax.
Noo ko xamee?
Non, dama ko xam, dama xam léppam.
Loo xam ci moom?
Bëri na. Caatu Yaraax li ma xam si moom bëri na. Moom nag mi ngi umpale, yaa ngi dégg. Ki ma doon mi ngi wër di wax rek. Ay xam naa ko, ay nangam nangam. Biir laaxi walaay xamuma.
Booy bi liñ ko dee ci man ba mu jël sama avance, bu la 27 na ko wane. Waaw, ba tey mën na nekk, parce que koo tegul sa bët moom mënoo koo xam. Mais jamono ji dama naan sama bët ci moom, ndax moom laay bëreel. Te ci kàttanu suñu borom le 27 dina xam ne góor yàlla dëgg la dajal. Tur bee ko jaaxal, dama ko bës ci làmb. Moom dafa doon fay, dama ko bës ci làmb, muy dégg Caatu Yaraax bëgg a bëreeg man. Mbër bu nekkee ngi doon bëgg a bëreeg man. Moom la yàlla jox ma, mais combat yooyu sama adversaire yi bokkuñu sax ak adversaire am.
Su may ndékkee moom yomb naa xam, termis laay ndékkee. Sama yaay mer na koy di ko nuyu bu baax a baax a baax. Suñu kër laay fanaan. Yaa ngi dégg. Fi may ñaan goo, yaa ngi dégg.
Xam na lépp daal.
Si àll bi fu mu loolu moo xam, man kenn mënul xam fi may ñaan goo. Parce que man ay dëkk ñoo ma boot, xam nga li tax? Man dama dem si ay dëkk yoo xamante ni moo ko pour la première fois, ay dëkk yoo xamante ne nii mbër musu faa dem. Yaa ngi dégg.
Mbër mosu fa dem.
Mbër musuma faa dem, man fay dem ñu may ñaanal te dañ maa yaakaar.
Waaw, loolu nag du Caatu Yaraax. Adversaire yi mu am ak adversaire bi bokkul. Actuellement nii adversaire la am. Bu yeboo bu ànd ak ay mbokam na entraîné à 100%, ndax man moom giita ngale daanu ma, naan ruy daanu ma. Te ci kàttanu suñuy borom bu ñëwee dina bëri, dina xeex comme ni mu ko waxee. Bii pas du ma bëri ay seconde.
Moom déggoo, ñi ngi wax ay combat yi gaaw, mi ngi wax ay combat yi gaaw. Man combat yi gën a neex maa ko bëre te mënu see mucc.
Combat yu métti.
Combat yi gën a metti, gën a neex, man maa ko bëre. Daaw maa jël meilleur combat.
Non, cette fois ci du ma bëree seconde. Damay téye làmb ji, du ma ko duma yu métti, bëri ak moom, daan ko jël bu rëy, war na ko du ma sama morom ci benn côté. Parce que maa ngi koy dégg mu naan ay man du ma bëree làmb ji gaaw. Dafa xamul ne man sama làmb yi gaaw yëpp xëy na damaa ànd ak xadar rek ñëw làmb ji jeex, mais bëggee ma ko noonu. Su ma sañoon bëree ba stade bi di jóg di jubilé.
Te loolu ñuy wër si mbër, ah, mbër bu ñëw dëggal boppam, nga dëggal sa bopp, ngeen teg der. Xeex, ku mën sa morom duma.
Samp jaag.
Waaw, ku mën sa morom duma.
Ku mën sa morom duma.
Affaire yi moom, ku mën sa morom rek duma ga. Ku mën sa morom duma, yaa ma gën a xam. Waaw, non, moom yooru rek nga mën.
Na ko fa xaar.
Yooru nga dóor benn coup si kaw nga fayu.
Mu yooru.
Mu yooru jàpp nga.
Comme yooru bi laa mën, na ko fa xaar.
Kii mais nag lépp loo gis am na lu koy dindi. Gis nga ñi mu daan bëreel, adversaire yi bokkul. Dafa am adversaire boo xamante ni dafa fonk lu muy def.
Gëm boppam, fonk boppam. Yaa ngi dégg? Am résistance totale. Yoo xamante ni góor mënu ko yëngal, man sama morom mënu maa yëngal.
C'est-à-dire làmb ji lu mu am lu nekk rek du ko xeeb, parce que tey moo lekk avance. Lu ci mën a xew lu nekk rek avance la lekk de. Mais li mu fay xaar ma dama ko wax. Su ma ko waxee du am sens. Ci kàttanu Yàlla amateur yi dinañ bég. Dinaa bëri, dinaa xeex.
Bu xeex ak man ma gaañ ko. Bu xeex ak man, billaahi ma gaañ ko. Man lu mu def maa ko mën.
Non, ñun ay taalibe lañ, lépp a yomb ci ñun. C'est-à-dire bu ne ma dina bëri duma xeex, su ma ko deful damaa yeb promoteur bi. Moom su ko waxee ak su ko waxul, loolu par force day am.
Caatu Yaraax ba tey mënul gëm ne moom man maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex. Te billaahi laa la wax. Loolu moom mënu ko koo gëm. Mais bis ba bu arbitre sifflé ba génn suñu diggante, même pas 2 minutes dina ko gëm.
Waaw, xam nga tey ku nekk sa gëm-gëm ngay waxee rek, parce que man su ma koy bàyyi xel yaakaar naa dama fi taxaw di wax ci moom. Benn boy musuma yab ci làmb ji, mais moom dina xam ne man Caatu Yaraax buñ ko bu ko séenatee dina ko teggi teg fële.
Ñun ay xale lañ, dañoo gëm suñu bopp. Fekk nga ma fii may entraîné. Billaahi man entraînement du ma ci tricher. Te loolu laa gëm, man gi may entraîné billaahi moom laa gëm.
Su xeexee ma duma ko, su bëree dama koy daan. Non, bu mu ne gëwuma ko. Man mbër bu bëreeg man xeex, billaahi dama lay duma.
Dama gëm na xale laa, damay daj yoo xamante ni moom ak ay moromam ak ñeneen ak ñeneen, ay mbër yu ma sax duñ ko daj. Billaahi man dama gëm làmb depuis ma nekkee xale ba léegi. Maa ngi si te ba léegi maa ngi koy jox gëddam, maa ngi koy jox axam. Man dama bokk si ñi làmb war a fay bu baax a baax a baax a baax baax.
Sama morom musuma duma. Te nag tey lay xam ne Caatu Yaraax na day xeex wala day bëre, ci combat bi laa koy wane. Parce que li tax ma war a téye combat bi mooy journaliste yi dañ ma doon ñaan ne ma Caat ngir Yàlla teel combat bi ndax ñu caméra.
Waaw, 4 secondes.
4 secondes ah.
Waaw.
Waaw, combat bu gaaw la bëre bi passé.
Mais noonu nga ku nekk ak nga yàgg defar ah. Mais dama gëm ne bisoo bu ñëwee ah dina xam ne adversaire yi mu daan bëree ak Bulldozer non bokkul.
bokkul
Noonu la demee nag, duñu am image quoi, parce que làmb ji macha Allah, te ci kàttanu Yàlla la woon fa woon rek, adversaire bu nekk ak ni muy bëree, moom bu téewee làmb ji day gën a métti ci moom.
Képp kuy bëreeg man ren dinaa ko xamal doo dox jëm sama kaw.
Waaw.
Man su ma la fekk siwul dañuy taxaw liggéeytoo.
Kon doo arrière.
Yaa ngi jamais de la vie mosoo gis sama combat ma dellu ginnaaw. Seetaan na sama combat yëpp. Mosoo gis combat boo xamante ni Bulldozer dellu na ginnaaw, amul.
Waaw, loolu ku nekk ak domaine bi ngay génne rek, parce que yaakaar naa bëri naa fi ay lamb yu bëri dóor, bëri naa fi kaw, bëri naa fi ay mbot, façon jël bu nekk daan naa ko ci lamb. Mais xëy na samay trois derniers combats lañ gën a remarqué, moo gën a jaaxal Sénégalais yi. Ba gars yi di ma woowee sax le roi des secondes, mais nanguwuma ko parce que damaa war a bëri lu leer naññ. Lamb ji des na lu bëri ci man.
Du ma mbër moo xamante ni da ngay man mbër du ma humilier si làmb. Humiliation. Mbër du ma ko def si làmb, lu ma gëm na laa loo xamante ni dama koo gëm man. Mbër du ma humilier.
Ragal mënu cee am parce que avance bi laa lekk, moom mu lekk sama avance. Le 27 moo tee ñu jàkkaarloo.
Ñetti forme moo am si làmb. Mbër da ngay mën song, mën bu ñu la songee Am fitu géew.
ñu mën si génn.
Ñett yooyu mooy fort si mbër. Te ñett yooyu yëpp Yàlla dafa dogal dafa nekk si ñun ba ñun ñu xam ko.
Mais loolu daanul mbër. Moom su bëggee mu ñëw ñu bokk lii entraînement bi di entraîner toujours, ma koy may contact jour ji ma ñëw mu daan ko mu ñibbi. Waaw, fi ma teg sama bët du moom sax.
Noonu nga mooy ma wax keroog rek. Boo ma gisee nii ma dox, mën nga ma bañ a sox foog sax mbër. Yàlla xam na ko. Mais buñ dugg see si làmb rek non da nga naan mbër maa ngi nii. Te loolu nag lañ soxla jamono ji si mbër.
Du question say mbër, gis nga nag làmb say mbokk dañ lay gunge de, mais ci barrière la ñuy yem. Yaa dugg ci biir géew gi, géew gi dugg naa fa ay plusieurs fois. Kon tey xëy na lu ma wax lu nekk rek néew ma mooy am de, day soob suñu borom, mais nar naa ko.
Am loo xamante ni dafa am déggoo, dafa am fu ñu teg suñu bët. Te dafa am lu ñuy joué lu bari si suñu image. Man du ma caaxaan. Du ma caaxaan. Du ma bëgg kenn di ma gis si ay détails. Du ma bëgg kenn di ma gis si loo xamante ni Man lu may ñàkkal fayda la.
du yoon.
Loo xamante ni ëllëg day joué sama image wala dañ ma si yab, déedéet. Man lépp lu may def dama koy teg si yoon. Lépp lu may def damay xalaat ba pare teg ko si yoon. Yàlla boole maan na ay nit yu baax, ma am staff bu baax, am entourage bu baax a baax a baax.
Waaw, xam nga tey chaque jour rek doo jël P di xëcc deuxième. Te yaakaar naa boo génnee primaire collège ngay ñaan Yàlla ba def baccalauréat. Te yoon bi ma nekkoon yaakaar naa ñaanuma Yàlla sax toogaat foofu noonu, dama ko bëgg a dépassé ba Sénégal xam ne avancé naa ci làmb.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye production ñoo woote bésu le 27 février arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer Caatu Yaraax combat espoir, waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi.
Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sok numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala Armée Dieye foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé. En direct lay doon, pay per view ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Ma daago ba ñëw ci yow,